Mbokk yi ñuy teewlu ci Jàllale TV, dal leen ak jàmm. Ñu daal di àddu jëmale ci Pape Diop mi nga xam ne daal dina rallier bu yàggul dara Benno Bokk Yaakaar ci lu jëm liggéey yu ñu fas yéene amal foofee ci Assemblée nationale. Moom nag, ginnaaw ay laaj yoo xam ne daal dinañ ko yëkkati jébbal ko jëm ci wàllub nomination premier ministre, waaye itam digganteem ak Ousmane Sonko, moom mi nekkoon nag maire bu Ndakaaru, moom Pape Diop daal dina révélé ne jot na recevoir li nga xam ne moo di demande aide financière ci leader bi di Pastef di Ousmane Sonko. Loolee nag moom xam la ne atub 2019 la woon. Li jëm nag ci laaj bi nga xam ne moom Pape Diop jot na kaa dégg ci ay kàddu yoo xam ne Ousmane Sonko yëkkati na ko, maanaam bu dul Wàllu ak Yewwi, amul benn coalition boo xamante ni nekk na ci kujje gi, ña ca des yépp ñu ngi daal di fare ci solde njiit réew mi Macky Sall. Pape Diop nag, li mu xamle moo di Ousmane Sonko daal dina ko xam bu baax a baax, ndax jot na contrôler ay société am, te loolee mi ngi firndeel ci wàllub impôt ak domaine, moom mi nga xam ne daal dina fa yëngu bu baax a baax. Te nag kii di Ousmane Sonko daal dina xam ne ay résultats yi ñeel yooyu les travaux. Mu doon ay kàddu yoo xamante ni moom Pape Diop mi ngi koy indi. Moom nee na nag kenn mënu koo jox ay leçon ak leçon bu munti doon, ndaxte moom ci jëm boppam am na ci ay mbir yoo xamante ne ni xam na ko ca lépp mi ngi fare ci biir réew mi. Loolee nag daal dina ko indi ci tontu laaj boobee nga xam ne jëm na ci képp koo xamante ne ni bokkoo ci Wàllu ak Yewwi, yaa ngi ci soldu Macky Sall. Nee na nag kii di Ousmane Sonko bu demee ba yëkkati kàddu yooyu, dafa nekk rek ngir daal di plomber coalition yi fare ci kujje gi te ànduñu ak ñoom wala ànduñu ak rek xel bi nga xam ne moom la ñuy doxalee ci langue politique bi fii ci mim réew. Mu jàpp ne nag Ousmane Sonko daal dina réussir kuwam boobee ginnaaw kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ci kanamu sénégalais yépp, ndax ñu bari ci ñoom jàpp na ni moom Pape Diop dañoo naïf. Jàpp na ni nag askanu Sénégal bu ñu gëmee kàddu yooyu nga xam ne Ousmane Sonko daal dina ko yëkkati, lu ko wundu rek du dara lu dul naïveté, ndax ñoom duñu analyser benn situation, rawatina situation bi nga xam ne leader bu Pastef da cay nekk di leen ca yóbbaale. Yamu ca nag, daal dina xamle ni critique yépp yu muy dégg ginnaaw bi nga xam ne daal dina wutalee Benno Bokk Yaakaar, moom nee na loolu du ca taxaw seetlu, waaye nag bokkul ci nit ñi nga xamante ni dañuy daw ci ginnaawu 100 wala 400 millions. Loolee nag doon na loo xam ne yëkkati na ko, te nee na du gêné wu benn yoon di ci àddu jëmale, ndax am na ci nit yoo xamante ni ci koppar gu toll noonee rek la ñuy daw. Moom nag nee na li ñu war a laaj moo di nit ñi nga xamante ne ni giir a ngi ni amuñu salaire, waaye ñu ngi réussir di bokk ci ay élection, rawatina ci ay campagne électorale yoo xam ne boo amul koppar gu takku mënoo caa bokk. Nee na laaj boobu la ñu war a samp, ndax koppar gu takku mooy tax nit war a mën a bokk ci campagne électorale wala ci élection fii ci miim réew. Te gis nañ ni ay nit ñu ngi ciy bokk te benn salaire amuñu ko boobu ak léegi. Doon na nag laaj boo xamante ni Pape Diop nee na ci loolu lañ war a taxaw seetlu. Li jëm itam ci demande aide financière bi nga xam ne boobaak léegi askanu Sénégal ñu ngi ciy àddu, wala sax ñu bëri namm nañoo xam ay wala indi ay firnde ci li ni mel, moom Pape Diop daal dina démentir bépp information boo xam ne mi ngi tukkee ci ne dafa jàppale financièrement leader bu Pastef ci campagne électorale yi ñu génn. Mais daal dina reconnaître ne jot na akub demande d'aide financière, waaye loolee ginnaaw nag mu daal di jugee ci direction générale bu impôt et domaine la. Neen nag dafa daal di ñëw xool si ko ñetti yoon wala ba ñaari yoon ngir rek daal di koy wax ci wàllu politique. Mais nag nee na ko bëgg na ñu daal di am collaboration, waaye moom Ousmane Sonko xam na ni kii di Pape Diop du nangu benn yoon topp ci ginnaawam, waaye lim ko xamal li moo di su ko mënee jàppale rek na ko daal di jàppale. Te li ni mel mi ngi xewoon atub 2019, jamonoy impôt et domaine. Moom nee na nag malheureusement Ousmane Sonko jotul am edam, ndax jamono yooyee ñoom ñëpp ñu ngi woon ci kujje bi. Chance boobu nag nit kookee daal dina ko ñàkk. Ci beneen boor ba nee na Ousmane Sonko mësu koo jàppale ci dara, maanaam moom Pape Diop mësul jàppale Ousmane Sonko ci dara, te mësul jot un franc wam boo xamante ne ni tukkee na ci moom Pape Diop daal di dem ci Ousmane Sonko. Li ni mel nag moom daal dina koy indi ci firnde ci kàddu yi nga xam ne boobaak léegi nit ñi ngi ci àddu jëmale di xamle ni Pape Diop dafa daal di jàppale financièrement kii di Ousmane Sonko ci campagne électorale yi wala ci élection législative yi ñu génn. Kon nag daal dina koy démentir, weddi bépp kàddu boo xam ne tukkee na ci li ni mel. Li jëm nag ci wàllu poste premier ministre bi, moom mi nga xamante ne ni Pape Diop daal dina rallier mouvance présidentielle, daal dina xam le ni bu nekkoon ci place su kii di njiite réew mi Macky Sall, da doon taamu Aminata Niane, ki nekkoon directrice générale bu Agence pour la promotion des investissements et des grands travaux di APIX. Nee na nag bu nekkoon Macky Sall, kii lay daal di taamu def ko premier ministre, ndax technocrate la te.
te xam na lu bari loo xam ne jëm na ci institution mim réew di Sénégal. Leneen li moo di bailleur de fonds yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal daal di nañ ko wóolu bu baax a baax kii di Aminata Niane. Ñu wax ci beneen xibaar, doxub nemmeeku bi nga xam ne njiite réew mi Macky Sall mi ngi koy def wutali Mali, ginnaaw nag ba ñu daal di tabbee ci bopp réew ma kii di Assimi Goïta. Ñoom ñi nga xam ne ñoo fare ci transition bi, maanaam militaire yi nekk ci boppu Mali, ki nga xam ne moo di Guy Marius Sagna moom am na ci ab xalaat boo xam ne indi na ko ca. Moom nag ñaawlu na initiative yi nga xam ne président Macky Sall jël na ko ngir rek daal di dem wutali fa. Moom nee na nag Macky Sall moom mooy pompier pyromane bi gën a mag ci Sénégal, waaye itam mooy ki nga xamante ne ni daf lay daal di poignarder ba noppi wëyal mbiram comme si de rien n'était. Li ni mel nag doon na ay kàddu yoo xam ne Guy Marius Sagna daal dina ko publier ci visite bi nga xam ne njiite réew mi mi ngi koy def jamono yi foofee ca Mali. Moom nag ci poursuite am, maanaam ci kàddu yi nga xam ne mi ngi ko doon wëyal ba tey, daal dina nag détourné ab slogan bu njiite réew Macky Sall, mooy slogan bi nga xam ne njiit ki da koy faral di utiliser ci lu jëm ci promotion du consommé local. Laaj ba nag daal dina ana ban tontu wala sax tontu bu rafet ba nga xam ne daal dina ko indi ci Mali, di xam ne ni président sénégalais firnde gi moo di "Consommons ce que nous produisons et arrête d'aller mendier du blé", maanaam ñu daal di rek lekk li nga xamante ne ni ñun moom la ñuy produire ci mim réew wala ci Afrique, moo gën ñuy dem di saraxu la nga xamante ne ni moom moo fare foofee ca biti réew. Moom nag nee na njiite réew Macky Sall mooy nit ki nga xam ne dalay daal di jam ba noppi di la laajte ana lan moo tax ngay nàcc. Doon na loo xam ne yëkkati na ko ci poste bi nga xam ne def na ko ginnaaw doxub nemmeeku bi nga xam ne njiite réew Macky Sall mi ngi koy def foofee ca Mali. Mu doon initiative pour moom rafetlu ko benn yoon, ndaxte bu baak léegi Mali mi ngi soxla ak njàppale ci digganteem ak CEDEAO, te njiite réew Macky Sall da ko tëjal lépp loo xam ne moo jëm ci frontière gi. Xaar na nag ba frontière yi daal di tijjeeku ngir rek mu daal di wutali Mali, daal di fay jëmmal loo xam ne kenn xamu ko. Li ni mel nag mi ngi koy yëkkati ci poste boobee nga xam ne daal dina ko nafaral. Li jëm ci élection aux collectivités territoriales yi di élection HCCT, ay coalition ngi nii daal di koy boycotté. Bokk na ci Yewwi Wallu, Aar Sénégal ak Gëm sa Bopp bu Bougane Gueye Dany. Bokk na ci ñetti coalition yi nga xamante ni ñi fare ci commission bi daal dinañ confirmer ne boycotté nañ boobule scrutin, ñoom duñ caa bokk. Di fàttali nag ne Yewwi Askan Wi ak Wallu Sénégal jotoon nañ ko annoncé ca ndorteel ga. Jamono yi nag dossier yi ñu koy déposé, ñoom daal dinañ ci génnee seen tànk bu baax a baax. Kon nag yile élection di HCCT, coalition Yewwi Wallu, Aar Sénégal ak Gëm sa Bopp dañ cee rek banque seen yoxo, daal di koy boycotté, namuñu caa bokk benn yoon. Mbokk yi ñuy teewlu ci Jàllale TV, fii la ñuy taxawandeg yéen, jaajëfal leen bu baax ci teewlu bi, fàttali leen ngeen abonné ba ci cloche de notification bi ngir dara bañ leen a rëcc ci suñuy programme.